Ñu dem nag ci li nga xam daal mën nañ ko tuddee ak ñàkk ngor, wala boog ànd ak nit mu daanu nga wëy jël say bagage. Ñu wax ñi waa URD ñoom départ nañu. Ginnaaw bi ñu départ nag, Abdou Mbow ma ca Thiès yëkkati na ay kàddu, ñu dellu si waat.
Li ma waxoon démb waxaat ko tey, moom lay waxaat suba. Mooy ñun, on a perdu le pouvoir. Nit nag soo pertee doo ñàkk ñànki. Sénégalais yi nag ñoom ñooy jugé ku génn ak ku génnul. Sa taxawaay, sénégalais yi ñoo ko jugé. En tout cas ñun, fa ñu nekkoon démb fa la ñu nekk tey. Maanaam dañuy organiser wu nekk dans l'opposition républicaine. Li ñu war a defal réew mi ñu def ko. Waaye nag jàpp naa ne toog ba heure bii nga ne génn naa Benno, xarab ni Benno doon doxee. Ah, man de wax dëgg Yàlla jugé wu ma kenn, waaye sénégalais yi dinañ xool xam exactement ku nekk li nga def, ñu jël seeni responsabilité, xam exactement aussi ku ci nekk taxawaay bi nga am, nan lañ koy sanctionner demain, positivement ou négativement.
Voilà, mi ngi noonu, ñu ngi koy ziar bu baax moom Alaaji Mbay suñu waaja, ma ngay suivre ak statut mbir ya, di wax ne Alaaji Mbay Omar mi ngi lay nuyu bu baax a baax bun xay si.
Alaaji Mbay caaxaankat bu mag a ngi noonu.
Omar mu xay si mi ngi lay nuyu. Alaaji, dégg nga kii li mu wax, moom daal nee na ngor nit war na koo am ak yenn jomb jomb yi daal ànd ak ni mu daanoo départ.
Ànd ak ñun, xam naa maam Jaara bu yaayi fa ay dara, ñu ngi koy siyaare bu baax, moom it mu ngi duy frigo ba mu fees ak babilaas. Waaw, wax dëgg Yàlla, grâce à émission bi.
Macha Allah.
Ndax émission bi dara du ko ci raw.
Maam Jaara.
Waaw, maam Jaara yaayi fa ay dara, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Ndax wax dëgg Yàlla topp mi ngi ñuy topp a tax mu jël frigo bi duy ko ba mu fees ak babilaas, xam naa dana ma si may. Mi ngi noonu kon.
Yow kay yaa war a jënd yónnee ko.
Jënd na ba pare.
D'accord, c'est bon.
Waaw. Léegi kii di Abdou Mbow. Wërta ta wax lii. Maam lii du yoon. Benno Bokk Yaakaar ñëw ba fii du yoon. Ba président Macky Sall jeexalee la leen war a na woo yeewi leen.
Benn Bokk Yaakaar wala APR?
Non, APR nga wax, Benn Bokk Yaakaar nga ma wax.
Waaw, ñii, waaw, ci benn.
Waaw, léegi Benno Bokk Yaakaar pour faloon dañoo bokk booloo pour fal président Macky Sall.
Coalition la woon benn.
Waaw, pour fal président Macky Sall, ñu fal ko. Ñu mu ni benn mandat la soxlawaat, ñu boolewaat, ñu falaat ko. Léegi bu jeexee, léegi luñ bëggati bu ñu àndaatee fu ñu jëm?
Yow yaa ni président Macky Sall jeexalagul, yaa ko wax fii.
Man mi.
Yaa ni day ñëwaat.
Waaw, bu ñëwaatee mu taxawalaat coalition bi.
Waaw.
Mais jeexal na kay ba ñibbi.
Waaw, bu ko ànd ak nit 12 at.
Déedéet, loolu affaire ànd da nga ne kaa ñu ànd ci lii. Comme waa kii bi nu mu tuddati, kuréel guñ taxawal ni kaa ñu ànd dem wuti lii, comme Jomaay président gi.
Waaw.
Jomaay président gi fal nañ Jomaay, mais dañoo war a dem ci leneen. Kenn ku nekk da ngaa war a dem ci leneen. Waaye kenn ku nekk bunta toog ni ah ñun ko ñoo àndoon il faut poste, wala ñun ñoo àndoon il faut nangam ñee. Noppi nañ, liñ bëggoon mooy lu bees. Am nañ lu bees, na ko nekk dem ci leneen. Bu ñu demaatee ba élection ñëwaat, bu neexee mu taxawalaat beneen coalition Jomaay président. Mais coalition yi bëri yoo xamante ni pàccoo réew mi la, séddoo réew mi, ñi nag amatul luñ paasoo, amatul luñ séddoo, kon nag ko nekk ku nekk dem ci ay yitteem.
Mais yaa ne woon ko génn nañ ko xëccaat mu dugg.
De dafa jeex, jeex na, bu jeexutoon kay moom wax na.
Ba président Sall di jeexal, gars yi di génn, nga ne woon ku génn nañ ko xëccaat.
Non, ba muy jeex dama ne ku génn nañ ko xëcc dugal. Ku génn di ñëw ne nañ ko xëcc dugal ba mu jeex tàkk, jeex na tàkk. Léegi Benno Bokk Yaakaar
amul. Sa bopp dong ngay lewal Assane, ndax génn nga bëgg génn moom ngay utal porte.
Na man moom man bunt yëpp laay faraj faraj yi ma neex.
Ah way.
Waaw.
Te yow faraj faraj jig na la.
Bu ma neex damay faraj faraj yi bunt yëpp.
Ah.
Waaw.
Xanaa bunt yi amul caabi?
Waaye man bunt damaa amal caabi. Benn buntu Sénégal bu ma amal caabi. Bunt bu ma si neex laay dugg.
Ah oui.
Bu ma si neex ma dugg. Ku ma si neex laay àndal.
Amul caabi law be.
Man na maa ànd ak yow tey jii ngay dox dox la, suba ma ànd ak kee. Kooku xaw a yéex ma dem ànd jëkkale.
Te jig na la.
Ji bañ a jig ma jigutoon naa ko def. Léegi nag Benno Bokk Yaakaar jeex na tàkk, tas na. Buñ fi nekk naa ay Benno Bokk Yaakaar, léegi nañ xool nan la ñuy def ba taxawal APR. Waa Parti socialiste nan la ñuy def ba ànd jeeg ñoom Khalifa Sall. Waa ND Debout nan la ñuy def ba ànd jeeg ñoom Mamadou Diop Decroix. Wala du ñoom.
Non, Croix dafa bokk, doo bàyyi tooñ yooyu.
Croix fu mu bokk?
Ah, bokk fa woon de.
Am nañ de.
Ndax ensemble bi masaana daje seen loi yi Croix doon voté dañoo bañ.
Am nañ parti même hélas mi xam na ko.
Waaw, mais bokkul APR laa bëgg a wax.
Non, waxuma APR, non, coalition ba la bokk.
Ah daa waaw, damaa foog ne daa bokk.
PDS Mas naa bokk PDS it, waaw, baax na.
Yow xool nga xam nga ne baax nga.
Waaw, joxe hélas.
Koy gaa yeeg naan ma jox la hélas sax.
Nga waroon teel a joxe kon.
Alaaji, noo gisee Abdou Mbow? Ñu ngi koy nuyu ak loi am boobu le, loi Abdou Mbow moo tax ensemble Yàlla bu mu gaaw a tas rek, ndax loi am boobu le wax na ay wax de, mel na mbir yi ñàkk ngor la.
Attention la, c'est que yoro nag gars yi xam naa ni Géwél yi bu doon am na ay géwél yu war a nekk ay géwél ñoom Ousmane Sonko moom, xam naa dinañ jël li mu créé de.
Kan la?
Parce que dégg nga yoroon li mu créé, Assane.
Mu créé.
Président Diomaye Faye, président bu ne xaw ma kii, premier ministre Ousmane Sonko, le gardien de la révolution.
Gardien de la
Mooy gardien révolution bi. Non mais ni mu ko defee de, ni mu ko defee dafa kii, xam ne gars yi dafa ne gardien de la constitution. Kii mooy gardien révolution bi. Waaw, loolu nekk lu am sax. Xam nga Assane dafa def réflexion bu extraordinaire.
Waaw.
Sooy bu nga sànq Assane.
Waaw. Maa nga dëgg kay.
Parce que réflexion bi mu def
Loolu du yoon.
Waa, diglu ko rek.
Non, dafa def réflexion boo xam ni man damaa yërëm Abdou Mbow bi ma déggee Assane def réflexion, xalaat bu xóot bii mu def.
Waa, diglu ko. Bi mu def, waaw.
La ilaha illallah.
Parce que Assane dane Non, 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 li mu wax de, non, non, non.
Man laa sàngat.
Man maa lay sànq, dama koy xam ci kanam taxawaayam. Sànkuma tey.
Déggoo li Assane wax. Assane dane Abdou Mbow lii muy wax waru koo wax.
Waaw.
Parce que ñii dañoo àndoon ngir fal président Macky Sall.
Waaw.
Maanaam bokkuñu woon ci APR.
Parti. Bokkuñu parti, waaw. Coalition lañ bokk.
Président Macky Sall dem na, booba la yëf yi jeex. C'est extraordinaire.
Kon ku bokk ci coalition bu la neexee yeewee ko.
Mais Abdou Mbow mi nekk ci biir te yëgu xamut lool. Ñii du ñoom Abdou Mbow lañ mosoon a nangul de. Président Macky Sall lañ nanguloon.
Waaw.
Ànd ak moom fal ko, kon war nañoo génn. Mooy yoon, maanaam fi mu toll nii, même bu fekkoonte ni dañoo war a continuer di ànd ak ñoom, waxtaan la war a amaat.
Waaw, bu bees.
Waaye ku dem kenn war ta wax ak moom.
Maanaam dat ba jeex na.
Waaw, loolu moom mooy li Assane.
Li ma ko sànq mooy lan?
Léegi nag yow fi nga ko sànq mooy bi nga ne ko déet di ko dugal ci kii ba Assane nag di indi comparaison nag. Daal ne mooy boobu la sànq boppam.
Waaw. C'est que yow buñ la joxee
Loolu yow yaa ngi koy jël. Parce que boo bàyyi woon Assane du ñëwaat.
Du ma si ñëwaat.
Ci coalition Diomaye bi.
Waaw.
Léegi ñoom dañoo war a dem.
Ñu war a dem nga boole ko ñu jeexal. Yow la.
Maanaam ñi war a toog la boole ñi war a dem.
Non, moom la, moom la. Man moo fi tojee da ngaa war a xam ne toj naa fi nga jox hélas. Mu fi tojee da ngaa war a xam ne toj naa nga jox hélas. Ah, mënumaa toj ba pare nga bëgg a yàq ni ma toj. Lii du yoon. Wax na dëgg. Ñoo xam ne jeexal nañ bay ñibbi ak ñuy doog a départ nga leen di boole.
Te yow du man de.
Tooñ nga ma de.
Assane daa boole ñi doog a toog ci basan bi ak ñi war a jóg ci basan bi, ñu leen jóg leen dem. Booleel ñëpp nañ génn.
Barke Yàlla yaa ko tooñ.
Moo tooñ de.
Billaay yaa tooñ Assane. Parce que Assane dafa def kii boo xam ni li mu def dafa rëy, mais yaa fi nekk di ko indil yëpp, boo ko indil loolu, boo ko indil loolu du dugg foofu.
Moo ne Yàlla.
Billaay.
Non, non.
C'est que boo indiwutoon loolu, Assane du dugg fii nga ko dugal. Yaa ngi dégg lii yëpp.
Kon daal na waxaat waa Diomaye bii nañ toog te wax ñee nañ dem.
Waaw.
Ah, na topp dagg loolu. Na dagg fi ma yem, fi ma tojee rek ñu ko dagg.
Kay c'est déjà parti.
Li ngay Assane. Li mu ne loolu topp dagg loolu.
Waaw, yow lii di direct.
Barki Alxuraan doo Assane du nit.
Xanaa dëgg di.
Te des fois xoolal day xuus ci mboy gu lëndëm des fois, mais des fois mu xuus ci mboy gu leer nag.
Non, non.
Waaw, di ko yett nice.
Non, non, c'est que Assane daf xam nga yow bi nga tegee élément bi di ko laaj, Assane daf la wax li leer ci boppam.
Waaw kay.
Léegi nag nga indiwaat yeneen problème.
Lu ma xamul
léegi nag Assane nag di tëñëx tëñëx.
Waaw, dama naan làmbatu rek pour jeexal li ma dolli si temps.
Waaw.
Li ma dolli si temps laa bëgg na jeexal rek.
Léegi lii nag bu doon ba jigéen a toogoon, Assane dina ci génn parce que du xuus foofu. Mais léegi lii yaa ko sànq. Moo tax émission bi.
Moo saraxe de.
Son bi day sànq Assane.
Moo saraxe de.
Léegi nag.
Waaw.
Léegi nag kon moom.
Top ne dagg na ko.
Ah waaw, merci beaucoup.
Nee dagg.
Nii moom comme lii moom wax dëgg fa Yàlla.
Waaw.
Li Assane di ko wax sànq rek, loolu mooy li nga xam ne mooy li ci ne. Abdou Mbow na wax ak ñi mu bokk ak parti.
Vraiment.
Ñi ay alliés lañ woon. Ay alliés lañ woon yoo xamante ni bii kii na ko. Loolu nag moo lay wan ne la Abdou Mbow moom ci jëm boppam dafa réer ci biir li mu ne. Waaw, xam nga loolu nag moo dal APR fi mu toll nii. APR man damay wax ni ñi ànd ak ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo war a nekk ak moom dëggantaan, loolu musta dafa mas a tas.
Si.
Musu la loolu. Nit ku nekk dafa demoon ak idéem. Mus ñoo tabbu lenn loo xamante ni bi luy dëgëral parti bi la. Du dëgg.
Si.
Kon ki ko taxawaloon nii la ko bëggee woon, bu fi jógee mu jeex. APR mënatu la survivre. Abdou Mbow moom yëgul ni Ëllëg si biir moom ci ñi war a jéem a dem feneen la bokk. Moom xamu ko.
Xamu ko.
Donc fi mu toll nii moo tax.
Abdou Mbow Abdou Mbow yi wax yëpp ñi mën naa dem fenn.
mi ngi per waa mi ngi Non, il faut mu jéem a dem feneen parce que APR mënatu la ne.
Ah oui, waa ji nee na bi ngi ñëwaat.
Non, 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 mi ngi Loolu dañ leen koy nax, gone goy nax rek.
Président Macky Sall mi ngi ñëwaat.
Léeg-léeg ngay dem naan sa doom naan ko "Eh, maa ngi ñëwaat, maa ngi dem fii rek laa jëm ci bitig bi."
Ñëwaat fekk yaa ngay voyage.
Loolu la leen def fi mu toll nii. Ñoom nag buñ nangoo nekk gone yooyu ñu naan leen maa ngi ñëwaat, papa nee na mi ngi ñëwaat, nañ toog xaar. Waaye moom wax dëgg fa Yàlla, bu yaboo ñu xam ni yëf yi moom, lii moom dañ naan amoon na fi. Lii ay PS résisté ak kii nu mu tudd ba tey ñu di leen tudd APR balaa ñuy defaat 10 at ak 10 at, gëm naa ni boo deful ndànk dootoo ko dégg.
Ah oui.
Waaw. Gëm mën nga dégg nag keneen koo xam ni mën na tuddee neneen.
Mais APR bu fi nekk, kan mooy opposé gars yi?
Ah.
Kan mooy opposé gars yi?
Opposé gars yi.
Wala PDS yi.
Mën na gars yi ñi ngi xam nga fu doon opposition bi nee nañ tekk. Mais ci kanam di nga gis ñu commencé waat a formé waat ay mbir.
En
Ay af yi yëf yu dajaloo ba nga gis ni lii kat mooy lii moom, maanaam Abdou Mbow moom na moytu teel a wax bi parce que boo amul vision da ngay toog xaar ngelaw lu romb nga topp ci.
Abdou Mbow amul vision.
Mais boo bëggee jiite.
Abdou Mbow amul vision.
Non, amul vision. Abdou Mbow. Abdou Mbow waaw.
Te nekk vice président bu Assemblée nationale.
Waaw, mais foofu la nekk sax.
Ko amul vision
Le fait que ñu bàyyi ko Assemblée nationale boobu ba ko ni moo lay wan ne la amul vision.
Mais assemblée ay kàngam ñoo fa ne.
Waaw, mais c'est que xam nga ñeneen ñi nga xam ne jàpp nañ ni am nañ yenn xam-xam yeeg yooyu. Kii ne xam nga bon neexul ba neexul, waaye parti au pouvoir moom pareen saa yi yenn poste yi ñuy jox yenn député yi, lu tax duñ leen génne jox leen yeneen i mbir. Pareen saa yi seen manque xam-xam da ci xaw a bokk léeg-léeg ñu ne bon nañ assemblée nañ leen yóbbu assemblée. Bu ko defee foofu ñu lay tuddee vice président, di la tuddee leneen ak leneen ak leneen. Mën nañ la koy tuddee.
Ok.
Mais kii la quoi.
D'accord.
Waaw, pareen saa yi xam nga président Macky Sall bañ koy jëlee fee di ko yóbbu mu nekk président Assemblée nationale, bañ koy jëlee primature. Boobu buggut li ko gën a lool mooy di continuer woon di nekk primature, nekk premier ministre.
D'accord.
Comprendre.
Macha Allah.
Pareen saa yi day am parce que loolu yëpp day wane ni rek am na daal yeneen, mais en tout cas daal Abdou Mbow moom ci jëm boppam na xam ni ci ñi fi mu toll nii nag moom amatuñu fa njiit. Kaa ñu ànd la woon, ñoom ñëpp ñu dajaloo woon ànd, ni ko Assane waxee noonu képp la.
Mën nañoo
Léegi loolu jeex na, ku nekk nag bu la neexee nga demal sa bopp. Parce que rompro, parce que àndoon nga, fal nga Macky Sall, falaat ko. Jeexal na, dem na, jeex na.
D'accord.